Mu ngi noonu, on est en direct fi nga xamante ni moo di ci buntu hôpital bu Grand Mbour. Comme ni ngeen ko xamee, ATV, la première télévision urbaine de Mbour, dañuy daal di fexe ba lépp loo xamante ni population bi dañ koy daal di ñaxtu, waaye it lépp loo xamante ni solution la, dañ koy daal di ànd ak yéen daal di koy fekkee. Tey nag mouvement yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Mbour yëpp ñoo ñëw daal di daje ci buntu hôpital bu Grand Mbour. Lan moo ko waral? Muy situation bi nga xamante ni moo am ci diggante Polymètre ak ñi nga xamante ni ñoo direction bu hôpital Grand Mbour. Polymètre nag nekk benn structure boo xamante ni mu ngi ci biir hôpital bi, lépp loo xamante ni rajo la, scanner, échographie, lépp foofu lañ koy defee. Mais dañu dem ba ci biir mu daal di am benn problème bu am seen diggante. Hôpital bi nag ñoom li ñu bëgg mooy Polymètre daal di dem yoonam. Loolu noonu yëpp ndax dina leeram du leer. Fan yi ñu génn, ki nga xamante ni moo di ministre de la santé daal di def déclaration ci biir TFM, daan ne lu ci mën di am solution dina am, dinañ daal di dajale ñaari camp yi pour daal di waxtaan ak ñoom. Boobaak léegi nag gisaguñu li nga xamante ni mooy li ci am ba changement, tax ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Mbour daal di dajaloo def benn say ne ñoom li ñu bëgg mooy seen hôpital daal di dem delluwaat ca na mu meloon, ndax kat képp koo xamante ni mën nga faju daal di ñëw daal di faju, ndax dañu seetlu ne boo feebaree ñëw ci hôpital bi war a def rajo wala lépp, matériel bi mu ngi fi, lépp mu ngi fi, mais dañ lay rejeter parce que waa Polymètre ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy gérer loolu. Yooyu noonu yëpp dinañ ci daal di déglu ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi. Bakary Diémé Bak moom moo war a def li nga xamante ni moo di déclaration bi. Lan moo waral seen ndaje bi ak lan mooy li nga xamante ni moo topp ci ndaje bi? Yooyu noonu yëpp da ngeen ci ànd ak ñun sur la première télévision urbaine de Mbour, ATV.
Bi tey fu ñu taxaw nii ci buntu hôpital bi la. Lu tax ñu ñëw ci buntu hôpital bi nag? Parce que képp koo xam ne population la, moo xam foo dëkk ci département de Mbour, moo xam foo jóge ci 16 communes de Mbour yi, ci hôpital bu départemental bu Mbour bi ngay faju see. Mu doon hôpital public, nekkul hôpital privé. Hôpital public la bu am un matériel disponible, bu am ay médecins yoo xam ne suñu xaalis ñun ñoo lay fay médecins yooyu noonu. Ñu ne ñu hôpital boobu noonu tey sa feebar nu mu munti toll, soo fi ñëwee bugg a faju doo mun a faju, dañ lay bindal lettre, dañ lay bindal loo xam ne ni dañ lay bugg a wax ni que hôpital bi mënu laa jël parce que ñoom dañoo am problème. Tey nag moom mooy ñetteelu yoon ñuy génn ci problème bi. Buñ si njëkk a génn, dañ doon dox tànk jàmm entre ñi nga xam ne nii ñoom ñooy waa direction hôpital bi, médecins yi ak waa Polymètre. Bu loolu doxutee, ñu daal di jéem a def point de presse, interpellé ki nga xam ne ni moom mooy le ministre de la santé. Ba tey ñu daal di mujj fii nii. Aujourd'hui message bu ñuy lancé, dañ koy lancé directement au président de la République, même si bien buñ xamee ni que yëg na tout ce problème là depuis plus de un an, jógu si benn yoon, mais dañ ko koy rappeler quand même, di ko wax ni que population askanu Mbour si toll si 800 000 habitants, si seen hôpital bi nga xam ne nii hôpital départemental la, hôpital public, suñu ñëwee mënuñu faa faju. Di leen wax ni que ak situation économique dëkk bi ni mu méttee, population bi ñoo ngi soox di jënd ay ticket. Suñ jëndee ticket si hôpital bi, ñu ne ticket bi baaxul. Suñ jëndee ticket si Polymètre bi, ñu ne la ticket bi baaxul. Di wax le président de la République, di ko wax ni que aujourd'hui soo demee suñu urgence, 16 lits ñoo fa nekk, 16 départements, 16 lits, c'est-à-dire que chaque commune dafay am benn lit. Di wax le président de la République, di ko wax ni ko tey soo demee fi nga xam ne mooy maternité, sunu famille yi, sunu rakk yi, sunu yaay yi, sunu soxna yi, dañ leen di lalal si suuf pour ñuy mun a wasin. On est au 21e siècle, en 2022, ñu nekk si dëkk bu ñuy wax Sénégal. Donc ça existe toujours des gens yoo xam ne ni suñu buggee faju duñu faju, suñu yoree seen xaalis dem ci service public, ay médecins nekk fa, matériel bi nekk fa, dañ naan leen mënoo leen fee faju. Loolu nag nañ mënta accepter tey, nañ mënta accepter suba. Te dañ koy waxaat encore une fois, tey la suñu troisième intervention sur ce problème là, te dina am quatrième incha Allah. Su nekkee nag bëgguñu mu am quatrième, le président de la République na jóg directement moom, daal di jël téléphone am, wala mu convoquer une réunion, wala mu xool nu muy def ba régler cette situation définitivement. Parce que ñun dañuy wax askan bi ne ko képp kuy Mbuurwaa nga ñëwaat tey si hôpital bii di faju, ñu ne la kenn du la faj, wooñu si boobaa nag nañuy xam ban réaction nañuy mener après. Parce que combat kat soo koy xeex daam nu ngay commencer, après nu ngay eggale sa combat. Le président de la République nañ interpellé directement, parce que gis nañ ki nga xam ne nii moom la dëkk waa dénk wàllum santé bi, dépp bu mu yoree dossier bi ba léegi nii def si dara loo xam ne nii avancé loolu dossier bi. Dañu mel ni dañoo ragal ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpital bi pour des problèmes yoo xam ne mun nañ ko régler. C'est un contrat qu'on a signé entre Polymètre ak hôpital bi. Contrat bi 3 ans moom moo des si contrat bi. Je pense que aujourd'hui soit dañuy xaar ba contrat bi jeex Ñu renégocier wala mu am rupture totale, soit ñu xool ni ñuy def, mais population bi dafa war a faju. Léegi nag ñun si askan mi lañu bokk, mais ñun aussi dañoo am ay mouvement de jeunes, ay bokk si société civile. Ñi nga gis ñu taxaw fii nii ñëpp sont des gens responsables, bëgguñu dugg si lu nekkul yoon. Moo tax depuis boobu ba léegi ñoo ngi def suñu kent laay kattan pour fexe jaarale affaire yi si yoon. Moom moo tax ñuy demander ay autorisation ak lu nekk ñu dëgg si. Soo xoolee am na ay enseignants, am na lépp loo xam ne nii ay personnes yu noble ñoom ñooy exercer métier yooyu noonu. Waaye nag su nekkee bu subaa suñu yaay yi ñooy dee si hôpital bi par ñoom seen négligence, su nekkee suba suñu jabar yi ñooy dee si hôpital bi par ñoom seen négligence, su nekkee suba suñu rakk yi ñooy dee si hôpital bi par ñoom seen négligence, boobaa kat dootuñu taxawati fii di wax ay dañuy croiser les bras wala dañuy brailler de. Boobaa dinañ jóg lijjantil ko suñu bopp. Balaa ñu fay egg nag si suñu troisième action bi, dañuy artuwaat jëmale ko si président de la République, ne ko lui seul su déggee suñu message, moom kese moo mun a jóg régler ce problème là définitivement et dans l'urgence même. C'est-à-dire que amatuñu benn jour bu ñuy xala bu ñuy toogaat di xaar, parce que chaque jour, chaque instant, ba fu ñu taxaw nii, malade yaa ngi dugg si hôpital bi pour faju. Soo amul xaalis da ngay dee. Di wax le préfet du département de Mbour, di wax le commissaire du département de Mbour, de commissariat central, di wax le gouverneur de Thiès, di leen wax ni que kenn si ñoom seeni doom yi du ñuy faju see fii nii. Di wax ni que le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, doomam ak njabootam ak ay jabaram du ñu ñëw fii di accoucher. Le président de la République nekkul ñoom seeni njaboot ñooy ñëw si hôpital bii nii di suñu hôpital. Ñun ñii ñoo fi nekk di fi dee, ñun ñii ñoo fi nekk di fi sonn, ñun ñii ñoo fi nekk di fi jaabante lool naan leen mënuñ leen a jël. Parce que lan? Parce que dañoo am un problème interne. Dafa doy sëkk nag, dee bi bëri na te dafa doy sëkk. Tous les jours ñoo ñuy interpeller sur ces genres de cas là, ay femmes yoo xam ne dañuy ñëw maternité di perdre la vie parce que dañuy wasin. Loolu nañ mënut a accepter. Une ville comme Mbour qui est la troisième ville économique du Sénégal, est-ce que mérite nañ aujourd'hui ñuy am SP1 au moment où ñu xool yeneen dëkk yu nekk à côté yoo xam ne économiquement, démographiquement, Mbour moo leen raw 100 000 yoon? Romb nañ ñu bu yàgg. Mbour nag yàgg na di natt ci keesu état, yàgg na di natt ci lépp, politiquement sax yàgg nañ di natt, mais nag dafa doy. Su nekkee kenn faaleetuñu, dafay dagg, incha Allahu rabbi.
Ni ma leen ko waxee woon, ñoom seen problème mooy bëgg a faju te amuñu foo xamante ni moom la ñu fajoo. Maanaam sax nekkul ne matériel bi mooy li nga xamante ni moo manqué, ndax lépp loo xamante ni scanner la, rajo, lépp lépp mu ngi ci biir fi nga xamante ni moo di Polymètre. Problème bi nag entre Polymètre la ak direction bi nga xamante ni moo di hôpital bu Grand Mbour. Ñoom li ñu bëgg mooy solution, te nee nañ nag pare nañ pour dem fépp. Dégg ngeen ki nga xamante ni moo di Bakary Diémé Bak, li nga xamante ni moom la wax, ñoom bañuñ ci dara, lépp loo xamante ni laaj na ko dinañ ko def. Ñoom waa Mbour dañoo bëgg a faju te ci hôpital bii la ñu war a fajoo. Seeni doléance mi dégg nañ ci li nga xamante ni moo di ñu lever niveau bi, daal di koy jëlee niveau 1 yóbbu ko niveau 2. Yooyu noonu yëpp nekk ay ñaxtu yoo xamante ni ñaxtu nañ ko fi ñu taxaw, mu lekk loo xamante ni dafay daal di am suivi, ndax ci seeni biir wax yaa ngi dégg ñu ne képp koo xamante ni ñëw nga fi te faju woo, contacté ñu, ñun dinañ xool luñ ci mën a def daal di ko ci def. Benn problème lañ amoon muy feebar daal di faju, te incha Allah ñoom loolu la ñu bëgg. Objectif la boo xamante ni dañ ko bëgg atteindre te pareeguñu ci lii nii premier pas rek la. Lépp loo xamante ni laaj na ko dañ koy daal di def. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy jeunesse bu Mbour, ndax nee naa la département bi yëpp ku ci nekk représentant ñëw na daal di fekkee li nga xamante ni moo di ndaje bi.